Asalaamaaleykum. Ñu doore xibaar yi ci ndaje bi nga xam ni mooy 69e session ordinaire bu conférence des chefs d'État de gouvernement bu communauté bu Afrique de l'Ouest. Daal di nañuy confier président de la République bu Sénégal, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président en exercice bu CEDEAO. Mu nekk benn désignation boo xam ni dañu ko dénk ngir mu doxal ko ci vision bu CEDEAO, wàllu construction, wàllu itam dialogue ak lépp loo xam ni dana gën a indi ak benn. Président de la République xam ne itam ni loola ab yan bu diis la, te dana ci def kemt lay kantanam ngir kat armée yi man di jokkoo ngir saytu wàllu karange, mën a continuer itam xeex bi ñuy xeex wàllu terrorisme ci fi nga xam ni moo di Afrique gi féete sowu jant. Sénégal itam honoré nañu ko ci geneen anam. Ki nekkoon ministre des forces armées, général Birame Diop, nommé nañu ko léegi ci boppu commission bu CEDEAO ci mandat bu toll ci 4 at, 2026 ba 2030. Boobu itam tànn teef mu ngi tënku rek, ñu ngi ko amal dimanche bi ñu weesu, maanaam démb, 19 ci weer bi, ci sommet ordinaire bi nga xamante ni bi njiitu réew yi, muy chef d'État yi ak chef gouvernement yi bu Afrique de l'Ouest, ñoom ñoo ko amaloona, nga xamante ni bi nekkoon na ci teewaayu ay kilifa yu mag a mag ci jiite ay armée ci ay réew yu wuute ci Afrique googu féete sowu jant. Gouvernement bi itam la mu bëgg mooy changer bu baax approche bi am ci wàllu politique finale bi tënku rek ci nu ñu mën a fexe ba lépp dox ci Afrique, gën a renforcer surveillance ci yi nga xamante ni mooy doxalin boobule. Leneen ci wàllu xibaar, ministre bi wax lu jëm ci wàllu justice gën naa indi ak woyofal ci doxalin wu tegu ci ak mandute ba mujj làmbale yërmande, te mu am solo lool ci ab société. Ñu gën a baral jéego yi ak dossiers yi nekk ci wàllu justice, gën a baral itam doxalin bi ci wàllu àtte yi. Am itam yu bëri yoo xam ne woyofal na ko ci lu mën a tegu ni ay daan ci kaw nit ki. Leeral yi ak Angelina Gomis.
Ni prison yi feesee doon na défi majeur bi nga xamante ne administration sénégalaise nar na cee jóg. Prison yi fees nañu te ni ñuy dundee doy na waar. Gannaaw jàmbar bi nga xamante ne am nañ ko, ministre bi ñu dénk wàllum justice, maître Moussa Sall, daal dina jël ay réformes. Ci communiqué bi nga xamante ne bind na ko jagleel ko ñii di procureur de la République, moo ngi leen di ñaan ñu def ay mandat de dépôt à chaque fois su leen ko loi bi daal di permettre, rawatina affaire yi jëm ci wàllum escroquerie wala abus de confiance, ndax ñaar ñi am problème yi d'accord nañ ci. Ministre garde des Sceaux ci communiqué bi ba tey moo ngi daal di encourager magistrat yi ñuy daal di privilégier li di mel ni liberté provisoire ci ñi nga xamante ne ñu ci bëri dañ leen di toppee ci wàllum xaalis. Beneen bi mooy li nga xamante ne mooy bracelet électronique, ñu xool ba xam naka lañ koy indiwaatee. Ci biir communiqué bi ba tey moo ngi indi li nga xamante ne di accélérer traitement dossier yi, ndax ñu ci bëri balaa ñuy yóbbu seen dossier ci yoon day jël temps, rawatina problème civil wala commercial yi. Beneen bi tamit ci communiqué bi daal di gën a renforcer contrôle yi nga xamante ne dañ koy amal ci prison yi. Ngir loolu mën a am, foog ñuy amal ay visite ci yenn prison yi di xool naka la ñuy dundee. Juróom benn décision yi nga xamante ne ministère bi daal dina ko jël dina baax ci wàllum efficacité judiciaire, waaye respecté ak yelleef ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci prison yi, tax ba prison yi dootul feesati comme nuñ koy gisee fii ci Sénégal.
Muy jéego bu am solo bu bàyyeekoo ci ministre bi dénk lu jëm ci wàllu justice, mérito lool ñu félicité ko ndax démarche bu ama am solo la bu Sénégalais yi yàgg nañu di ko demander mu def ci nag ay réformes yu indi jéego yi am solo ci doxalinu justice. Leneen ci wàllu xibaar, aljuma bi ñu weesu, jamono ji nga xam ne Macky Sall la ngi Sénégal, la benn communiqué génn ñu ne président Bassirou Diomaye Faye dafa sàkku avis conseil constitutionnel ndax mun nañoo tas assemblée nationale mois de novembre ngir amal élection législative ak locale, ñu couplé ko ci benn date ci mois de décembre. Loola nag, ki xam-xamam màcc jëm ci wàllu yoon te muy def analyse politique doon Jean Diatta, laaj nañu ko ndax lu mën a nekk la wala déet. Lii la tontu Sira Béatrice Ndione.
Am na ci droit, d'autant plus que am na peut-être jusqu'au mois de décembre pour war a mun a dissoudre Assemblée nationale. Délai légal bi ci lay yegg. Donc bu ko dissoudre, forcément dina organiser élection. Et comme pour éviter aussi ay dépenses yoo xam ni ñaari élection yi, peut-être Sénégal, compte tenu des situations financières, mënul supporter loolu yëpp. Moo tax suñu naree coupler élection yi, c'est vrai que am na élan politique. Quelle que soit l'intention d'économiser de l'argent, il y a des soubassements politiques. Président xam na lu tax politiquement lan moo tax mu def ko. C'est des analyses à faire pour xool lan la ci.
Ci war a mun a gagner, lan la ci war a mun a gagner. Mais li ñu mënti jàpp mooy même bu dee loolu war na mun a am, il sera obligé mu discuter avec tous les acteurs politiques, mu discuter avec la société civile, mu discuter avec les citoyens pour nit ñi xa wax ndax nangu nañu loolu, ci yan modalité lañ ko war a defee. Loolu, je pense que c'est le minimum et bu ko jotee dana ko def. Mun na dissoudre assemblée parce que la loi le lui permet. Maintenant, si couplage élection yi, la question qu'on peut se poser mooy est-ce que président loolu arrangé na ko? Bu dissoudre Assemblée nationale, dem élection, mu bañ a am majorité, mais c'est un désaveu énorme et loolu war na mun a am impact bu très négatif sur la gouvernance, parce que mënoo diriger nguur goo xam ni majoritairement les citoyens ne te font pas confiance. Et donc dissoudre l'assemblée, oui, il a la possibilité, mais est-ce que am na capacité pour am majorité à la prochaine élection législative?
Parti bi tudd Ansar les Véridiques, ka ko jiite da doon def li ñuy wax écoute aux citoyens, muy déglu askan wi ci benn méga meeting. Waaye ci ndaje ma itam nee na tey jii la gën a nekk ci parti yi ànd ak Jomaay. Teewul itam mu jàpp ni war nañ def seen kémt lay kantan ba gën a jige askan wi ngir gën leen a mën a taxawu ci wàllu dundin wu sell. Momar Ndiaye mooy jiite këf ka ay kàddoom, Bénédicte Sagna moo ko tatan. Jàppandiwul kon nañ ci dellu sax suñu yeneen xibaar. Ñu dem rek ci RDC. Am na ay incident ci wàllu sécurité yu bëri yoo xamante ni bii am na, surtout ci mu weer yi ñu weesu, sabab ñu bëri ñoo xamante ni bii rey nañu leen ci diwaanu Kivu. Ñi leen rey bokk ci M23 ci jàppale ak armée bu Rwanda. Donte woon ni ñu ngi jéem a def ay jéego ngir dakkal loola le. Xam ngeen ni rek ñi nga xam ñoo jiite armée bi foofee ci Congo am nañu xemmemteefu séq daje ak ñi nga xamante ni bii ñooy waa M23 pour trouver solution ba jàmm ak dal mën a am foofee ca Congo. Ca Niger, lu toll ci 16 soldat rey nañu leen aljuma bi ñu weesu ci benn attaque boo xam ne ay terroristes ñoo ko def, songu benn détachement militaire ci fi nga xam ne moo di région bi tudd Tillabéri, nekk ca ouest, maanaam penku bu réew ma. Bu ñu sukkandikoo ci bilan bi nga xam ni ministre de la Défense moom la génne, nee na itam am na 15 rebelle yoo xam ni itam rey nañu leen. Waaye am na yeneen xibaar yoo xam ni itam waa RFI, rajo France Internationale, ñoom ñoo ko joxe. Nee nañu daanaka soldaar yi ñu annoncé ni ñoo dee ëpp na 16. Waaye Agence nigérienne de la presse, ANP, daal di nañuy weddi loo lële te jàpp ne rek congum terroriste la boo xamante ni bi am na te 16 soldats ñoo ci dee. Ni ki itam démb ci dimanche bi 19 am na yeneen attaque yoo xam ni amoon na foofee ca Niger. Leneen ci wàllu xibaar rek, ñu daal di wax ci juróom-ñeenteelu guddi gi tegaloo lépp ci dimanche bi muy démb ci xeexoo yi am ci diggante États-Unis ak waa Iran. Am na ay frappe yu metti yu bàyyee ko ci waa Amérique. Iran sax nag ñoom nee nañu am na ay installation nucléaire yoo xam ni Américains yi bombardé nañu ko. Waaye ñu bëri gëmuñu xibaar boobu, nee nañu pexem victimisé wu la ngir mën a jëlaat élan. En tout cas Téhéran daal dinay riposté wu moom itam, def ay attaques, ay missiles yoo xam ni lancé na ko ci mboolem réew yi nga xam ni dañu dencal Américains yi seeni ay intérêt, mel ni Jordanie, mel ni itam Koweït, Bahreïn. Am na ay cong yu metti yoo xam ni itam Iran def na ko, ba tax na fi mu nekk nii xeexoo yi metti na lool ci fi nga xam ni mooy diggante Iran ak roppalaanu Amérique yi. Ba léegi nag Donald Trump, boo ko laajee xeex bi lu ko sabab, moom détroit d'Ormuz lay wax. Te ba muy jëkk a bombardé ba rey njiit la, du woon loola, laneen la lu mu mënul expliquer ba suñu jon Yàlla tey. 13 simili moo toftalu ci 8 waxtu. Yéen a ngi ànd ak xibaaru suba gi ci kàllaamay Kocc Barma. Yéen a ngi déglu Solo Média. Xibaaru sport, ñu ànd ceeg Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Laaj Mansour.
Ay ci ñu bàyyi la nga doxal.
Coupe du monde 2026.
Coupe du monde, ah, Espagne gàdd na raw gàdd gi.
Waaw, yóbbu na ko, yóbbu na ko. Ñoom waa Espagne démb la ñu daan équipe bu Argentine bu Lionel Messi 1 bal ci dara, daal di jël kon Coupe du monde gi. Bii nag mooy seen ñaareelu étoile ci li nga xam ne moom mooy compétition bi di Coupe du monde, gannaaw seen njëkkeel bi nga xamante ne jël nañu ko ci atum 2010, ñoom waa Espagne, ci Coupe du monde Afrique du Sud ba. Foofu la ñu jëlee woon kon seen premier titre. Démb sax, boo xoolee génération 2010 bi, ñu ci bëri ci ñoom ñëwoon nañu, ñoom Puyol ak Sergio Ramos ak Xavi ak ñeneen, ñoom ñëpp daanaka ñëwoon nañu ni ki démb ngir daal di gunge seen ndaw. Ñu mujjee daal di jël kon Coupe du monde ga démb, gannaaw bi ñu daanee équipe bu Argentine 1 but ci dara. But ba ka ko dugal Ferran Torres la, moom ca banc ba la jóge ñëw dugal but ba. Kon attaquant bu Barcelone moo daal di may équipe bu Espagne seen ndam ba ñu daal di am ni ki démb, muy seen ñaareelu étoile Coupe du monde gannaaw 2010. Ca wet ba it am na keneen koo xamante ne gisat nañu ay rongoñam, Lionel Messi bu Argentine. Bi moo nekkoon matcham bu mujj ci carrière am ci Coupe du monde, loolu la xamle moom Lionel Messi. Kon démb dafa daal di jooy gannaaw bi match bi jeexee. Coupe du monde gi day wane na lu bëri ci ay star yoo xamante ne seen rongoñ gis nañ ko, gis nañ leen ko ci gannaaw bi nga xamante ne gis nañu rongoñu kile di kon Cristiano Ronaldo ak Portugal ginnaaw bi ñu leen éliminé. Ca wet ba it gis nañu rongoñu Neymar Junior gannaaw bi ñu éliminé équipe bu Brésil. Démb rongoñu star bi di kon Lionel Messi la, donte Kylian Mbappé ca wet ba éliminé nañu ko, waaye nag moom ci boppam daanaka moo leen ëpp chance, ndax moom am na chance ngir jouer waat Coupe du monde 2030 ak yeneen ci ay Coupe du monde sax, ndax ab ndaw la moom Kylian Mbappé. Jàppal ne Espagne yemul rek ci jël Coupe du monde ga, lépp lu jëm ci distinction individuelle Espagne jël na ko. Ñoom ñoo jël meilleur joueur compétition bi, jox ko kon Rodri. Ca wet ba ndaw bi nga xamante ne moo gën a xarañ, ñu bëri doon xaar ñu jox ko Lamine Yamal gone ga, waaye nag Pau Cubarsí, défenseur bu Espagne, nañu ko daal di jox. Équipe bu Espagne ñoom ñoo jël it ki nga xamante ne moo gën a xarañ jëm ci góol, muy Unai Simon, moom la ñu ko daal di jox ni ki démb. Raj Mansour, ci wàllum xibaar it ñu jàpp ci leneen ñeel Coupe du Sénégal ci li nga xamante moom moo jëm ci basketball. Jàppal ne kon équipe bi nga xamante moom mooy AS Ville de Dakar ci jigéen ñi, ñoom ñooy jongante ak équipe bu Dakar Université Club. Ca wet ba équipe bu AS Ville de Dakar it ñoom ñooy jongante ak AS Douane ci góor ñi ci finale Coupe du Sénégal. Kon gannaaw bi nga xamante ne jongante ñu demi-finale ya. Ci wàllum xibaar ñu jeexal ak mercato bi nga xamante ne doomu réewu Sénégal yi nga xamante ñoom ñooy jongante, ñu ci bëri ñoom fi mu ne nii kenn xamagul fa ñuy jëm. Ku ci mel ni Abdoulaye Seck jóge ca Maccabi Haïfa, jeexal contrat am, signé wu ko, renouvelé wu ko, ba léegi xamaguñu fan la jëm, donte am na ay club yoo xamante ne teg nañ ko gët. Cheikh Ahmadou Bamba Dieng ñu ngi doon wax ne daana dem ci Arabie Saoudite, ba léegi daanaka loolu confirmé gul, ndax am na yeneen ci ay club yoo xam wax ne kon ci lay tàmbalee hivernalam. Waaye fi mu ne nii yeneen club dugg nañu ci Unai Simon ak équipe bu Aston Villa teg nañu seen gët ci doomu réewu Sénégal bi lay di Nicolas Jackson, kon ngir mu daal di ñëw daal di jongante football foofu kon ca fi nga xamante ne moom mooy ca diwaan bu Aston Villa. Xibaar yooyu daañu leen ko toppal. Jeexal ko nag wàllu volleyball, championnat d'Afrique des clubs wala Coupe d'Afrique des Nations ci jigéen ñi, ndaw yi nga xamante ne seen at yeggul 18 at, daañu ko door tey jàpp 30 fan ci weeru sulet gi ñu nekk. Foofee ca Égypte lañu koy daal di jongante. Kon jàppal ne équipe nationale bu Sénégal, Alaaji Mansour, jël nañu roppalaan nga jóge nañu fii ci Sénégal dem wutali kon foofee ca Alexandrie ca Égypte, fa nga xamante ne foofu la ñuy jongante Coupe d'Afrique des Nations ndaw yi nga xamante ne seen at yeggul 18 at ci jigéen ñi. Ñu ñaanal leen rek, xëy na Yàlla may leen ndam foofu ca Égypte.
Incha Allah, incha Allah, ñu dundee ci yaakaar. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, Al Amin. 18 simila toftaloo ci 8 waxtu, ñu ndax képp xibaar yi ci kàllaame Kocc Barma. Nis kiis ñu continuer ak yéen ci pàcc gi.